Ñu photo la taati neen yóbbu ko ci internet bi. Ak nga wéet kenn du ko yëg nga njaalo bu la gënal mu ne la njaalo.
Allahu akbar. Dëgg la de. Eh Soko, maa ngi lay bëggee, merci ci cadeau yi. Borom ñetti rastay.
Waaye su photoom génnoon mu dee. Waaye mun na toog moom mooy Yàlla.
Allahu akbar.
Contrat boo signé ak tubaab, contrat bi yàqu, nga war cee dem kaso, mu jaral na leen dee. Waaye fen sa digganteeg nit bu amul benn danger lu dul bàkkaar, seen yoon nekk. Mais bu nit ñi demee ba jël li importance def ko deuxième, jël deuxième yóbbu première.
Y a problème.
Yow boo nekkee fii, yaay ki bon, yaay ki yées. Te wallaahi tallaahi yaa leen ëpp xel, yaa leen gën xol. Waaye ndax di nga am courage pour nekk fii, lu neex borom bi nga ne ci, bu naqaree borom bi nga jéggalu, bu naqaree nit ñi sa yoon nekku ci. Te bàkkaar bi gën a rëy mooy jàpp bi nga jàpp ne yaa ngi nekk, nit ñaa ngi nekk. Loolu mooy bàkkaar bi gën a rëy. Bu ma leeroon ne bu ma taaloon suma internet nit ñi wax, mais suma borom amu ci problème, man mën naa cee jëriñu, dama koy taal. Nit ku wax sama fu, mais nit ñi dañuy nekk jaami nit ñi te duñ nekk jaami seen borom. Lan laa war a wax bu ma ko waxee nii, su ma defee nii dañuy mer, nit ñi duñ seetaan, dañuy nangam, den lay saaga, den lay nangam. Yow nit ñi ngi contrôler ni ki nga contrôler sa bopp ak sa borom. Man suma bopp première, Yàlla deuxième.
Dëgg la de.
Nit ñi saa yu ma neexee ma def leen cinquième, nekkuñ sa quatrième. Ci biir nit ñi man su may nit a ma gënal yeneen nit ñi.
Dëgg la.
Donc fii la nit ñi réeree.
Ay ca mu ngi noonu. ATM ñu ngi lay bëgge, ñu ngi lay siyaar.
Tey da ngay gis ne tey su fekkoon ne da nga ñëw ñu ne bismillah, sant Yàlla, mbaadu ñu ngi leen di they love that. Su ñu wax leen ne koy koy la, yow da nga réew, da nga vulgaire. Léegi ne nit ñi dañuy ragal perception nit ñi ba génn ci seen real identity, seen identification naturellement dañ koy daw ngir bëggal nit ñi. Lii ma lay wax maa ngi ko jàng bi ma miinee ñi nekkoon ci rajo yeeg télé yi. Suñ wàccee antenne bi ñoo dàq naan sàngara, ñoo dàq tëddee jigéen, ñoo dàq def lépp. Waaye bu antenne bi jotee dañuy yiwal, ñu ngi nuyu xalif général yi, kilifa diine, mais lu ñuy wax sëriñ si weñ bu ci dal de. Moo tax wax yu bari ci rajo yëpp amul benn impact, parce que yow mi koy wax bu fekkee gëmoo ko naa fekk nga du dugg ci xol. Man bu ma waxee ci xol la jëm, ma dangay xam ne kii li muy wax moo nekk ci moom. Mais gisuma muy góor muy jigéen bu nekk ci télé wala rajo di wax te bu antenne bi jeexee yow mat nga ma royukaay. Matuñ ñeent de. Bu ñuy wax ci nit lam leen mën a jox la. Bu ñuy xaritoo ku am njëriñ lay doon. Bu ñuy tagg seetuñ jikko seetuñ juddu.
Poos lañu xool.
Ku chargé seen Orange Money ak Wave la ñuy tagg.
Dëgg la de.
Dégg nga wax ji? Même bu mbir amee pour ñu wax dëgg ji, bu kenn jiitoo ci ñoom ci guddi gi bu bër setee duñu wax dëgg. Man dama daan ànd ak nit ñi muy jaay revue de presse. Boo ko joxee 1 million mu jox benn journaliste 100 000 wala 50 000, kooku bind ko fenn, mu xëy wax ko revue de presse, lekk 800 000. Maanaam boo demee ba ki lay wax xibaar lañ ko fay pour nga dégg ko rek ngay dégg ana xibaar bu wér te wóor.
Maanaam émission télé nga gis émission bu ñu programmé ngir attaquer kenn. Yaa ngi dem di seetaan télé pour jot xibaar, pour xam li xew. Ñu ngi ñëw tey émission bi spécialement mooy yàq mbës. Wax ak yow ba nga jógee fa bañ mbës.
Dëgg la de.
Xam nga jotee naa fi ak Mara Niass. Mu fay ay nit ñu nekk Dakar, Feeling Dakar.
Waaw.
Ñu toog 54 minutes di wax ci man lu bon te kenn ci ñoom musut maa gis, xamul. Wallahi tallahi.
Loolu doy na waar de, mais sëñ bi noo xamee ne da Mara leen fay? Loolu tamit kaala de.
Ok. Su fekkee ne yow da ngaa neutral, ngay taskatu xibaar, ñaari nit jotee ci internet bi kenn dugalu la ci, nga indi ñaar sa plateau ñu toog. Biñ may introduire, xam nga lu ñu indi? Fi Tunkara di saagee suma baay, ñu ne kii mooy Cheikh Ahmed Cissé. 54 minutes leen toog di ma xas di saag ci ñaar ñu jote. Antenne direct bu Feeling Dakar 54 minutes. Demal nga jënd direct benn une heure de temps, nga ne da Feeling Dakar da nga soxla benn direct une heure de temps bañ facture la. Ñetti doomu adama kii présenté ak ñaari jigéen ku nekk di wax lu la neex. Léegi su fekkee ne Feeling Dakar du doxee noonu, maison de presse bu naturel la, kon présentateur bi ak ñaari invité bi, pourquoi ñaar ñu jotee nga nekk ci kenn ki rek 54 minutes?
Mais loolu sa ginnaaw loolu teewoo toogoo.
Gisuñ ma. Tooguma, ma ëlbatiku woowaat waa ji na ko fa nga waxe woon laa bëgg a ñëw weddi, mu bañ.
Waaw, loolu foofu moom professionnalisme amu fa.
Mais da ngay yàq, moo tax Feeling Dakar daanu, parce que boo yi fay nekk, boo leen joxee benn 100 000 francs ñu saagal la nit, ñu xasal la nit, boo leen joxee audio ñu tegal la.
Ah mais loolu aussi nga yaakaar ne problème bi du comme sama genre gi rek am mbës ñëw rek taal lu ko neex def, lu ko neex wax.
Mais borom
Amu ci formation, amu ci dara.
Borom ci boppam, ki ko moom bu ci doxoon loolu mën na ñàkk. Moo tax tey site yi gën a mag Sénégal, Feeling Dakar bokku ci, parce que borom li ko war mooy register, am ay matériel teg, mais ñi fay liggéey ñoo koy jaay.
Dëgg la.
Real Madrid dafa am prise, moo tax bu Vinicius ñëwee, Bellingham ñëw, Tchouaméni ñëw, Mbappé ñëw, équipe bi di dox. Mais tey fu mel ni Manchester United, Anthony leen am, Eriksen, Casemiro, Harry Maguire, Johnny Evans, mënuñoo gañe kenn. Donc yàq doomu aadama ci internet ci biir Sénégal mënu fee jóg te du jóg.
Ndax yi ci laxasu.
Ndax ka koy wax liggéeyul, jaayul, commerce, waxu kaayam la am, la nga koy jox pour mu waxal la ci lay faj soxlaam. Boo ko joxee la nga bëgg mu wax, noonu la koy wax. Su ko defee amaale ci di ko seetaan, amaale ci buzz, dund ci.
Maanaam lu bëgg
Kon xam nga ñiy wax duñ nopp. Waxkat yi léegi-léeg nga gis leen ñu nuyu nit, xamuñ ko, dañ koo bëgg a xam, parce que xam ne ne vidéo bi dina dem pour xaritoo ñëw.
Loolu mooy bippe. Nga toog rek dégg na Cheikh Ahmed day maye rek, nga commencé def sa vidéo ci Cheikh Ahmed pour mu gis la may la.
Ci showbiz.
Beneen bi, yow da ngay mere mbës, munoo koo saaga. Nga dem fay Cheikh Ahmed pour mu saaga la mbës. Waa léegi doo toog rek gis ku taal live am di saaga kenn, ñu ne ko lu la rek, mu ne dafa saaga keneen wala leneen la wax keneen.
Bari na.
Waaw, kookoo mën dafa yebal kii pour mu fay ko.
Waaw, mais loolu aussi sëñ bi, pour man nit kee waaye de, ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy toog di saaga ñoom seen ndey, duñu défendre seen bopp, duñu contre attaque, mais il suffit nga tudd une troisième personne, ñu jug ni ñu ne dañuy défendre troisième personne boobu.
Parce que toog muy dox bi kookoo leen yor, foog ñu défendre ko, mënoo ci dara.
Boobu moom doxul moom.
Moo tax kaa du mën a jeex Sénégal de business bu rëy la bu am xaalis la. Xanaa xamoo léegi-léegi ngay kaa nit rek mu yónnee la 3 millions pour nga baal ko. Millions yi nekk ci kaa moo tax ñi ko miin duñ ko bàyyi. Maanaam kaakat ci internet bu dee mën nga dëgg, weer bu jot mën nga laal 10 millions.
Waaw.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa, maa ngi gën ci jëmmi Yàlla. Kaakat mën nga laal weer bu jot 10 millions minimum. Waxuma diw, waxuma diw, waaye kaakat dëgg mën nga laal 10 millions te xam naa xaalis bi. Min naay million, xam naa million. 1 million waxuma ko, 3, 4, 5 millions waxuma ko, 9 millions waxuma ko, 10 millions par mois mën nga koo laal ci kaa. Ku laalut ne laaluma, waaye man xam naa li may wax. Parce que kaay ma wax la nu muy demee. Su fekkee ne comme let's say tey Pape Diouf
Waaw.
dafa am problème ak Bébé Bass. Pape Diouf jox ma dossier Bébé Bass na ma waxal ma ci. Xam nga Pape Diouf am na tur, mooy le plus grand musicien Sénégal après Wally, après Pape Diouf, après Youssou Ndour.
Dëgg la. Waaw, après Youssou.
Ok, léegi Pape daf may jox 3 millions. Ma wax Bébé Bass day bëgg a réplique, moom su ñëwee 4 lay jox, jox la 2 millions. Nga ne ndaw seen dama jàpp mënuma koo kaa, mais ma tuuti. Ci benn semaine laaloo 12 millions.
Waaw.
Mu am yeneen nag ñoo xam ne ñu ngi ci biir Sénégal réglé wuñu seen taat yaa ngi ci biti. Ñu ñëw jàpp la xarit, premier jour 1 million leen lay jox pour xaritoo naan la dama lay seetaan quoi, yaa fi ne sëñ bi, yow rek la ñuy topp. Nga gis nga boo wengalee mbaxane ma naan danga ci toog, sama xol bi day sedd, yow rek lay seetaan.
Eh Kali, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay siyaar. Sàll ngaari lam tooro.
Kooku suma doomu ndey la, moom rek lay topp.
Waaw, mu ngi may baatare lu neex.
Léegi ci weer bi xam nga laal nga 12. Nga toog attaqué kenn koo xam ne defu la dara, ñu ne koy xaw a junj noonu rek. Sénégal dañoo gaaw ci fen, dañuy dagg kooku yónnee ko naan ko am moytul de mu ngi sa kaw.
Waaw.
Day yónni benn fansam ñaar, ñu ne la xam nga man c'est que Viviane dama ko bëgg quoi, bëgguma kenn ku ko wax dara, mais yow coolul, jox ma sa wéew fi ma am lu ma la laal, fekk Viviane na ko yónni pour nga bàyyi ko.
Lii lépp exemple la de, bu ko kenn dagg naan nag sëñ bi lii la wax.
Non non non, loolu laa bu ma setal de, man dama ci dund.
Ah.
Maanaam waxuma lu ma dégg.
Ah ok, baax na, dama yaakaaroon exemple ngay joxe.
Déedéet, ut loowuma la lay. Déglul loo ci comprendre nga baax.
Non, waaye damaa yaakaaroon ni da ngay joxe exemple.
Bul yaakaar, waxuma waxi yaakaar, waxuma waxi yaakaar, man lay wax li ci ne.
Waa léegi déggoo nañ. Da ngaa wax téegal nga wax ji leer na.
Waaw, dama bëgg mu leer.
Da ngaa wax ne Viviane.
Non, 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 tur yi suma ay nit laay jël comme exemple.
Waaw. Waaw, mais loolu laa lay wax.
Waaw, Pape Diouf, Elimane la ñu sumay grand.
Waa du loolu laa la wax, déggoo français ma naan laan exemple ngay tëb di dal.
Non, non, li ma foog.
Looy jooy jarul jooy.
Non, non, xaar, dama foog ne da nga bëgg a indi benn malaan di jéem a nëbbu naa non, non.
Non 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 non, yow du ma la nëbbal dara yow rek.
Ok.
Ah non, tout sauf ça, sama sëriñ tamit.
Noonu lay demee. Léegi da nga gis ne lii moo tax ñii ka wallaay duñ bàyyi.
Yow sëñ bi tamit, est-ce que tamit du ma jël sama wàll ci kaay?
Mën naa laa coacher de ba nga xam ne moom weer bu jot nga laal 5 millions minimum ci kaa, man mën naa laa coacher.
Coach seen lii yow. Coach seen lii yow, lii waroo ma ko sax laaj nii di wax nii.
Non, dama lay jox kaay nga taal sa live taf di teg audio di expliquer. Bu dëgg bi jeexee nga fen, bu fen yi amul nga sos. Da ciy bokk nag, fen ak sos moom da ciy bokk.
Pare naa te xam nga man ni may tëgge audio day leer naññ, du am sikki sàkk.
Loolu rekk la. Nit ñi dineen seetaan, maanaam nit ñi moom, maanaam ñooy, maanaam nit ñi ñooy sa commerce, ñoo lay tappateel, duñ fayeeku dara. Maanaam ñoom xam nga nit ñi li tax ñu sëyee di nekk.
De wuyul Kali nee na moom dina commencé. Kali, est-ce que nekkoo ci ba pare? Kali temps yi dégg naa la démb xaw a bërki démb nga naan aji Ouza, aji Ouza.
Donc da ngay gis ne nit ñi seen bopp
Eh tonton Moussa, maa ngi lay bëgge, maa ngi lay siyaar borom Allemagne, so mon tonton.
nit ñi buñ ñëwee
Waaw.
ñoo lay tappateel te duñ lekk ci xaalis bi, ñoo lay partager, ñoo la naan yaa fi ne. Maanaam business la boo xam ne amul pertement ka.
Ah, te yow nee nga bàyyi nga ka.
Ah wallahi tallahi, lu def ci suma dund moom pare naa ci.
Kali kaay ñu lëkkaloo kaakaay yi du 12 millions weer.
Yow xam nga ma.
5 mille non, man kay xam naa la.
Maa ngi gën ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Minimum 10 millions ka ku ko mën dëgg tey am kaa yu vrai.
Yu wóor yi.
Maanaam léegi yow soo amul kaa xam nga nooy def.
Waaw.
Fexe koo gis ñu kaa rek yow taalal sa live faral ko.
Oh.
Maanaam koo gis muy kaa. Comme let's say tey
Waaw.
man su ma kaawoon man ma kaa Rox. Amoon numéro Rox mënoo koo jot, taalal sa live rek commencé. Te Ahmed Cissé dul kat la mu wax Rox dara du ci dëgg, Rox jigéen ju baax la. Jël nit ñi ñu waxal Rox lu baax, booy wàcc Rox laal la dara. Maanaam lii tam feem la, maanaam yéen ñi mënta kaa mënu leen a jot kaa yi, kenn woowut leen, kuñ kaa rek taal leen laay faral borom. Léegi tey kooku ñëw, parce que sénégalais boo ko xasee mbokkam yi dañuy xat moom mu xat, da ngay laal xaalis léegi.
Mais tamit nag di nga laal xaalis waaye doo jug ci kanamu écran bi de.
Ah non non non, boo nekkee nante da ngay wax sa benn une heure de temps, 2 heures de temps rek, boo sonnee rek indil nit ñi wax. Nit ñëpp xam nga nit ñi lan la ñu bëgg, live bu yéeg. Koo ci jël mu wax ba xottee ko ba wax lu mu gëmut. Live bu yéeg nii, sa live bu yéegoon dem ay 3000, ñëpp a def demande pour bëgg na laa yéeg naa live bu Cheikh Ahmed yow.
Waaw.
Lii laa ci wax mooy dagg boppam statut boppam. Nit ñi ku ne gis leen ma la bëgg. Waaye li ma la wax xam naa ko.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Walaay xam naa ko.
Réew mi yàqu na de.
Kaa yow kaa lu ci neex ba nit ñi mënuñ koo ba. Wax ma rek.
Man dama yaakaar ne neex neexu kaa mooy mën a wax ci problème mu jàmbur ba doo concentré wu ci sa bos.
Yow tamit nit ñi dañoo tal lool, yow yaa ci ne de toog ambiance ñuy wàccaat dem liggéey yow bii la, mais nit ñi passé nañu loolu.
Oui.
La ilaha illallah.
Maanaam seetaan gi la nit ñi di seetaan day neex, nit ñi di la tappateel nga pare. Xanaa xamoo kaakat dëgg day kaa ba pare statut laay fam ba pare def ko si statut wane ne nit ñaa ngi koy seetaan.
Di korose kaay.
Waaw, wan la ne man nit ñi ñu may xool. Kaakat dëgg bu kaa amee mooy woote nit ñi naan wax ma li xew, wax ma.
Mais sëñ bi, franchement nag, yow mi nga xam ne am nga xam-xam te yaa ñu gën a xam nit, lan moo nekk ci suñu bopp yi ba ay vues mën ñu yóbbu ci boobu niveau?
Non, loolu vide la. Gis nga, nit ku am valeur dëgg, bu waxee ba pare day gëstu li mu wax ci xam-xam, ndax benn boroom xam-xam du ko weddi, ndax wax ji am na sens. Mais doo concentré ci vie. Ku concentré ci vie mooy yow amoo importance. Li la may importance mooy ña la seetaan, mais pas sa wax. Do you see the difference? Boroom xam-xam bu demee waxi xam-xam, day gaaw seetaanaat boppam, seet faute yi, rectifier ko, nawloo boppam ci xam-xam yu rëy yëm wax. Mais boo videe, yow nit ñi dajoo woon di seetaan ngay ndamoo yow, mais yow ndamoo woo sa bopp, nit ñi nga ndamoo. Te wax ci Youssou Ndour nit ñi seetaan si la taxut laa am importance. Youssou Ndour moo toll noonu, moom leen seetaan si. Kaa bi leen seetaan si, mais pas yow. Ku fi bëgg a xam nan nga toll ak ndax nit ñaa ngi lay seetaan, taala rek di waxtaan, bul tudd kenn. Bul tudd kenn, bul taf photo kenn. Yow toogal rek wax ak nit ñi ci àddina, di yedde, di joxe conseil. Nit ña nga am ñooy seen nit. Yow ñooñoo la bëgg. Yow ñi connecté toog di la seetaan, ñooñoo la bëgg. Maanaam ku fi bëgg a peser sa bopp ne yaa xew, xewuloo, yow la ñu topp, toppuñ la, da nga bëgg a xam nan nga toll, taalal sa life, bul taf kenn, bul tudd kenn.
Vie du bari de.
Ci ngay xam yaay kan.
Dex Njaay caga bi, maa ngi lay bëgge.
Su boobaa.
Mais ah, man day man moom sa waay li may wax rek, sama 200 lu ci tegu bénéfice la.
Maa ngi lay xamal ne xawma beneen réew de, waxuma beneen réew de, waaye lii di monde showbiz bi, kaa ci amul xaalis bi, mais mooy indi vie yi. Mais monde homme d'affaires bi, foofu la kaa am xaalis.
Ci punkal yi.
Yàlla bul daj ci authentique nag, xam nga authentique.
Oh waaye.
Mooy nga daj ci ay audio ak ay transfert ba mu tegu sa loxo.
Branché ma.
Maanaam ka nga war a kaa sax, boo ko yónnee moom lam lay fay pour bul kaa rek ay 3 millions, 4 millions la. Te gars yi ni sa tollu leen lay fayee. Xam nga sëñ Bada, suma xarit bi, yàlla na ko Yàlla génnee fam ne.
Amin waay.
Bu la defalee vidéo saaga ko, saaga la, nga bugg mu génne ko, xam nga lu mu lay fayee ko? Nombre de vues ca YouTube lay boole ak TikTok ak Snap ak Facebook, nga fay ko ko mu supprimer.
Moom sëñ Bada moom bande la.
Déggoo ma de, xaaral ma répété de, waxuma mu kaa, mu def vidéo saaga sa ndey, saaga sa baay, sosal la, nga bugg mu dindi ko. Nombre de vues 300 000, 300 000 nga koy jox mu supprimer ko.
Sottu ndey kala ndax.
Soo bëggee, soo bëggut, sa saaga ndey bi des fa, yow yaa xam.
Sëñ Bada de woyu la.
Bu Bada nga xam, man Bada laa ñemee wax, mais man sa sëriñ nag suma bos danga man da nga xam yow man ñaata laa daan laal yow. Da nga doon naa fekk yaa ngi jàkkaarloo kaakat bu mag bi di dem ci Bada. Xanaa Bada moom mooy ñaaw nde.
Yow musoo kaa, yow doo kaa.
Ah.
Yow ay dossier nga doon traité.
Maanaam yaa ma seetal noonu.
Da nga doon traité ay dossier. Ba pare rek toog 41 jours, xaw ma lu la Yàlla wan, xaw ma loo gis, xaw ma lan la lu la yenent bi feeñu, nga xëy rek ñëw naan kaa baaxul. Du ma mu ne mais kii tey jii rek, bisu tey jii nga xam ne ci la war a wax lii mu war a wax, ci la war a bàyyi kaa. Non, bis boobu mere naa la, munoon ngaa bàyyi ba ci ëllëg si.
Nga ne bàyyi nga. Waaye Racky, Doro, Clara nga ne doo ci wax. Mais kaa ay kaa réew mi de, est-ce que xam nga ne di nga gis néew, maanaam ku dénkaane ne bu bis bu ma dee suul leen maag téléphone ak ay chargeur ngir bañ dara romb ko.
Billaay, ku dee gunge si nga xam ne kaa amul solo. Waxuma la dee sa, waaye feebar rek ku ko fi def fàtte kaa. Xam nga kaa lan la? Wér am jot rek. Maanaam da ngay wér am jot, waaye hôpital, feebar, yenn jafe-jafe yi.
Ah, Yàlla bu mu doon feebaru Sénégal nag. Feebaru Sénégal nga xam ne métti na. Balaa ñu laa laaj la ticket.
Laay Yàlla ba nga toog di kaa, doo bàyyi kaa.
Ah. Ah, Dramé kaakat bu mag baa ngoog, maa ngi lay bëggee.
Non, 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 moom du kaakat, bàyyil nit ki topp kat
Ah, day nettali.
Non, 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 du nettali sax, moom day topp kaa yi rek.
Ah, Dramé du nettali.
Du nettali, moom day topp kaa yi, du bàyyi dara, action sur action. Moom benn kaa rek lay dugg, mooy boo tuddee sëriñam moom dina.
Moom day ñëw kaa bi lu la ci rëcc mu nettali la ko de A à Z te du bàyyi virgule.
Day xam, mais bu nécessaire, bu concerné sëñ bi dala koy nettali, mais sans loolu moom day liggéey. Suy liggéey takk casque yi, topp kaa bi, bu paree fay téléphone bi, bu ñibbee war a nelaw, nelaw yi dem mu topp kaay. Man am naa koo xam ne Marème Ñaa, Kentucky la dëkk, Amérique gii. Kooku dafay topp kaa ba bàyyi na liggéey ngir topp kaa léegi.
Kon de kooku jël na ndam li.
Marème Ñaa topp na kaa ba amul jëkkër.
Ii, ay waay, ñang baalu xobi leng lu la jaral lii.
Mu ngi Kentucky gi te bàyyi njabootam Sénégal, jaar Nicaragua ñëw topp kaa ba bañ dàq ko liggéey.
Oh, c'est dommage. Issa, merci.
Comme si c'est rien.